Bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan na seen chaîne bii di Al Misbah TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar yi borom kër gi Hadj Mansour Mbaye, waaye itam di jaajëfal Chérif Cheikh Ahmad Tidiane mi ñuy àndal ci xarala gi, waaye jaajëfal téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun saa su ne ci seen darsu Kifayatu Raghibin bu Cheikhul Hajj Malick radiyallahu anhu. Ñu ñaan Yàlla addu geeg déglu gi yëpp, Yàlla na ko Yàlla def yiw te boole ñu ko ak Cheikhul Hajj Malick radiyallahu anhu ci liggéeyam bu rëy bile. Kon mbokk yi, ñi ngi taxawoon keroog ci xatta umira bihi ala albirri wa taqwa la ala al ithmi wal udwani, fa lazima muraatu al awwali fi kulli cheyin la thani. Waaw, la thani. Keroog ñi ngi taxawoon ci dimbalante ni mu amee solo, parce que foog ñu xam ne wàllu Yàlla dañ ciy dimbalante. Ku nekk am nga koo tane, ku nekk am na ku la tane. Léegi nag mu waxoon que ne dimbalante ci lépp lu mën a doon, nee na day yombal la ñuy sàkku, day jàppandal, day woyafal ab coono ci jëmm, waaye itam day tax jëmm ja mën a sawar ak miin ca la muy def ba toq ca. Mu ne ci lii la ñu nekk, xatta umira bihi, ba sax Yàlla daf ñu digal bihi ci dimbalante. Xatta umira bihi, ba Yàlla sax daf ñu digal ci dimbalante alal birri wa taqwa. Fan daal leen ñu de, ba Yàlla daf ñu digal ñuy dimbalante ci mbaax. Mu ne laa alal ismi, waxuma dimbalante ci bàkkaar, wala udwaani, ak dimbalante ci noonoo. Mu ne comme Yàlla digle na ko nag, fa lazima war na muraatul awwali, ñu sàmmonteeg santaane bu njëkk bi, te mooy taawanu alal birri wa taqwa, digalante leen ci mbaax ak ci ragal Yàlla, fi kulli shay'in, ci lépp lu mu. La saani, waxuma bu ñaareel bi nag, mooy al ism wal udwan, dimbalante ci bakkaar ak noonoo. Wax ji am na lien ba léegi, ma ngay dellu ca ka bëggoon a sukkandiku ci mooy Yàlla pour wax ne cërub Yàlla la ci am moo tax. Wa minhu qawlu sayyidi Abi Abdillah Ibnu Abbad. Ci Xaaj Malik nee na bokk na ci tegtal yi nii cité ba léegi waxu sang bii muy Abi Abdillah Ibnu Abbad rahimahullahu taala, yal na ko Yàlla yërëm. Nee na: usikum bi wasiyatin laa yaqiluha illa man aqala wa jarraba, wala yaxmiluha wala yuhmiluha illa man gafala fa xujiba, fa hiya an la taaxudu fi hada alilmi maa mutakabbirin wala saaxibi bidcatin wala muqallidin. Si Xaj Malik nee na, Abi Abdullah ibn Abbad nee na: usikum, maa ngi leen di dénk, bi wasiyatin, ci ndénkaane loo xam ne laa yaqiluha illa man aqala, du ko bénéficié woo lu dul boroom xel. Laa yaqiluha, du jëfandikoo xel moomule, du ca bénéficié wu ci lii may digle, lii ma leen di bëgg a dénk, illa man aqal, lu dul koo xam ne dafa ubbi xelam di jëfandikoo xelam. Nee na boroom xel rek moo mën a jëriñu ci lii ma leen di waaj a dénk. Kon Yàlla nañ ci bokk. Wa jarraba, te testé ko nag, te nattu ko. Mu ne lii may wax, ku am xel Te di natt am xelam, di natt lii may wax, moo ci mën a jëriñu. Wala yuhmiluha, du neenal sama wax ji, du ko neenal. Illa man xafala, lu dul ki sàggan, mooy banaliser sama wax ji, ki sàggane am xelam, bañ cee xalaat, bañ koo liggéeyloo. Fa xujiba, ñu yiirees ko, parce que xel bu liggéeyul day muuru. Nit bu dul utiliser xelam, xel mi day gën a gàtt, da ngay gën a naqari xel. Moo tax ñu bëgg doomu aadama di jàng. Doo yem ci jàng di xalaat, doo yem ci xalaat di liggéey, parce que boo boolee jàng ak liggéey ak di xalaat nii, da ngay xarañ, da ngay xarañ. Bés bu ne sa xam-xam day gën a bees. Mbërum làmb maag, footballeur baag, footballeur beeg, jàngkatu Alxuraan beeg, kiy jàngale français, kiy jàngale arabe, kiy jàngale xam-xam, ñépp ci yem. Koo ci gis muy utiliser xelam di ci liggéey, di jëfandiku, laaj ko, at mu ne day gën a xereñ at mi mu génn. Bëri na ku beru yore palaasam, xam-xam bi ko gane si bi mu beroo jàngale wu ko woon ba muy beru. Kon loolu Yàlla moo bëgg nit kuy utiliser xelam, sunu borom di gën a ubbi sa xel, di yokk sa xel. Soo toogee nag ne tucc, jàngoo dara, xalaatoo dara, liggéeyoo dara, yow daal da ngay toog rek ne tucc, lépp di dox, amoo dara looy xalaat. Nee na da ngay gën a naqari xel, maanaam sa xel mi day muuru. Mi ngi mel ni nga teg fii sa benn objet rek, dem bàyyi ko fi, del xool nu ko ngelaw li di def. Boo jëloon sa benn seetu nga teg ko nee ci biti, bàyyi ko fa, dana am bés da ngay ñëw di seetu, boo defee nii doo gis sa bopp. Lu tax doo gis sa bopp? Poussière bi koy muur, di ko muur, di ko muur, di ko muur ba doo gisati dara. Mais boo jëlee seetu bi teg fii, à chaque fois ngay fomp fomp ba mu set, di ci seetu chaque jour, seetu ba bés bu ne day gën a leer. Nee na mooy am xel buñ ko utiliser wul day muuru. Nee na borom xel yu muuru yi nag duñ mën a jëriñu lii may bëgg a wax. Mu ne bokk na ci li ma leen di dénk, fa hiya mooy an laa taaxudu fi hada al ilmi, bu leen dem jëli xam-xam bii ma leen di wax, parce que wuti xam-xam dafa baax, rawatina li ñuy tuddee xam-xamu tasawuf wala naan ko xam-xamu xaqiiqa ak yu mel noonu. Mu ne maa ngi ñaan bu leen ko wuti ji, bu leen ko wuti ji maa mutakabbirin, ci koo xam ne dafa rëy. Non, kuy rëy rëylu, parce que doomu aadama rëyu. Koo xam ne yow ndox mi la sos, ku ko laal ne cam raxasu. Yow bi ngay judd ku la njëkk a laal raxasu, sooy génn àddina ku mujj ci yow raxasu. War nga seetaat sa bopp. Liir ñi ko gàttandu buñ paree dañuy raxasu, néew ñi ko doon defar buñ paree dañuy raxasu. Waaw, koo xam ne ku njëkk ci yow raxasu, ku mujj ci yow raxasu, war nga xam ne yow dëgg-dëgg rëyoo kawe woo, lu tuuti nga, lu woyof nga. Waaw, lu woyof nga, lu tuuti nga, daal mi ngi noonu. Moo tax nit rëyul. Moo tax nee na kuy rëy rëylu bul wuti ci moom xam-xam benn. Wala saaxibi bidaatin, koo xam ne boroomu bidaa la, bul wuti ci moom xam-xam. Dinañ ci ñëw léegi, ñaar yëpp ñu leeral ko. Wala muqallidin, koo xam ne taqlid lay def, moom aveuglement lay def, moom yoonam ci ay texte ak ay xam-xam ak non, moom mooy noonu rek, day mbëkk di dem. Mutaqallid dinañ ci ñëw, koo xam ne dafa ràngu rek di wéy, taqlid lay def. Mu ne ñetti ñii bul wuti xam-xam ci ñoom, ndax dafa am jeexantal yu muy def. Waa Cheikhul Hadj Malick, lu tax nga ne ñu bul wutee xam-xam ci ku rëy? Mu ne fa amal kibru fa taabiun. Mu ne soo gisee ma ne la bul wut xam-xam bi ci ku rëy, nee na parce que rëy kiiraay la. Nee na rëy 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 lu kiiraay la, kiiraay la. Yamnau fahma al ayaati wal ibar. Nee na kiiraay googu daf lay teree dégg aaya yi, day tax doo mën a dégg aaya yi, day tax doo mën a comprendre expression yi ci nekk, parce que rëy gi ab kiiraay la bu lay nëbb dayoo xam-xam. Moo xam yow miy jàng yaa rëy wala ki lay jàngale rëy nag, bu mu ci mën a doon, da lay muur ba doo mën a comprendre. Gis nga, yamnau fahmal ayaati, Nee na daf lay tere comprendre. Mën nga jàng nii texte yi rek nag, koo gis mu rëy mën na jàng ba foo ko xool mën na tari ay yu dul jeex ko, mais la mu jàng dégg ko, dégg ko de. Sëriñ Cheikh daan na ko ràññale di wax xam-xam ak dégg du benn. Waaw, ne nit bu dee dafa bëgg di wax xam-xam rek, nee na dana bëri coow. Nee na ki dégg xam-xam coowam du bare te day jëriñu, ndax day xam fu muy teg tànkam. Moo tax nee na kon gaaf gi ne ci rëy mooy daf lay gàllankoor ba doo mën a comprendre li nga jàng. Bi ci njëkk, yow nan ngay jàngee ne yonent nee na lu toll ni fépp rëy ku mu nekk ci sa xol safara nga jëm? Bés bu jot nga jàng hadis ba pare nga rëy, comprendre ko. Da nga ko jàng nii rek mais déggoo ko de. Bis boo toogee ba seetantal ko ci ngay xam gravité rëy rëylu bi ngay def lan la. Mu ne wal bidaatu, nee naa la bul jëlee ci koo xam ne boroomi bidaa la. Boroomi bidaa mooy koo xam ne yoonam newul ci texte, moom alquran yoonam, sunna yoonam, waxu boroom xam-xam yi yoonam, moom xam nga lu mu xam. Saa waay lii la fi maam yi bàyyi, lii la ñuy def, wasalaam. La fi maam yi bàyyi ndax dëppoo na ak alquran, ndax dëppoo na ak xam-xam, ndax dëppoo na ak sunna, yoonam newu ci. Moom daal lii nii lañ ko sosee, na ko fi ñëpp bàyyee nii ñu ko fi sosee. Déedéet, lañu sos dañuy xool ndax dafa dëppoo ak waxu Yàlla ak waxu yonent ak waxu boroom xam-xam yi. Mais koo xam ne bidaawam du dellu ci alxuraan, du dellu ci sunna, du dellu ci waxu benn boroom xam-xam, mais dafa toog ci ay fent yu mu fent moom ak imaamam kepp ñu yem ca, nee na kooku bul jëlee ci moom xam-xam. Moo tax mosoon naa wax ne foog ñu def attention ci ñiy wax nit ñi ay nitu bidaa lañu. Ñun li ñu jàppee bidaa ci bon boo téyee kurus def nga bidaa, ñu jàpp ko lu woyof. Bidaa boobu woyoful noonu de. Bidaa bi mooy koo xam ne moom dafa écraser texte alxuraan ak sunna ak waxu borom xam-xam yëpp, da koy jël booru ko teg ko fële di demee am xelu boppam ak xelu ñi ko yilif, jeex na. Bidaa boobu la ñuy tere, te loolu xam nga ne bokkul ak li tasawuf woote, bokkul ak li tarixa woote. Waaw, moo tax mu ne bul jëlee ci kooku itam. Ñu ne ko lu tax? Mu ne tuuxiu fil balaaya al kabira, nee na da lay dugal ci ay musiba. Nee na ku topp bidaa dugg ci musiba, ku ci topp dugg ci musiba, rawatina bidaa boo xam ne dëppoowul ak alquran, dëppoowul ak sunna, dëppoowul ak benn waxu boroom xam-xam. Mu ne taqlid nag mooy koo xam ne moom topp gi mu topp moom tegu ko ci logique, tegu ko ci xam-xam, tegu ko ci dara, moom lii moo ko neex topp na ko, amul benn argument nag, soxlawul benn dalil, man lii laay def, est-ce que dëppoo na dëppoowul sama yoon newu ci, lii laay def. Mu ne kooku moytu ko. Nit boo koy topp fu mu teg tànkam dalay teg ne la lii fii la tege, lii fii la tege, lii tax ñu koy def. Mais koo xam ne li muy def ak li muy topp amu ci benn tegtal, da ko def rek parce que noonu la ko bëgg a defee, loolu mooy taqlid, mooy aveuglement, mooy koo xam ne li muy topp wuti ci argument, xamu ko, toppatoowu ko. Mu ne kooku wóorul bu ko ci topp. Dégg nga de, nee na loolu boo ko defee yamnau moom taqlid, wa taqlidu yamnau buluqal watar. Nee na taqlid moom dalay tere nga mën a faj sa aajo ci xam-xam, li nga soxla ci xam-xam day tax doo ko mën a am. Wanay li zafar day tax itam doo tuufu, doo am ngañaay ci wut gi ngay wut Yàlla, doo am ngañaay ci wut gi ngay wut xam-xam. Qaala nee na wala tajcalu li ahadin min ahli zahiri xujjatan ala ahli baatini, bu leen bokk ci ñiy séparé xam-xamu zahir xam-xamu baatin. Maodo mu ne niveau boobu jéggi leen ko. Wala tajcalu, bu leen def li ahadin ñeel kenn min ahli zahiri, ci ñi nga xam ne ñooy jëfe xam-xam bi ñu xam te ñépp am ci accès, xujjatun aw lay wala ñu gën a yey ala ahli baatini, ci ñi ñuy wax ay xam-xamu baatin la ñu am. Mu ne bul jël ñi teg ci kaw ña ca des, mu mel ni ñaari xam-xam yu bokkul la. Mu ne bul def loolu. Qultu, dama wax ne bal li fi nekk yaxusuuna dañuy ñaax sax ñoom ala an yajhalu, dañuy def ahla zahiru aw ahla zahiri xujjatan lahum alayhim. Ñoom dañuy faf jël sax ñi nga xam ne ñoom la ñu wax ne ñoo woote xam-xamu zahir, ñu teg leen ne ñoom rekk am dëgg ci kaw ñun ne dañoo am xam-xamu baatin. Way li amul texte, Lii gisoo ko fenn, lii déggee wuñ ko nii, lii yonent daawu ko def. Nee na daal di dàq li nga wax yëpp ne xaraam, te fekk dañu amagul niveau pour comprendre loolu. Yow amagoo niveau egg ci xam-xam bii, nee na nga écraser xam-xam boobu ne du dëgg. Mu ne loolu erreur la, yokkal sa gëstu ba yegg fa. Fii dañuy teg sunu baaraam ndax dafa mel ni liñ amoon ci ay minutes jeex na. Suñu ñëwaatee ñu yeggale ci taqlid insha allahu taala. Jaajëfal Chérif Cheikh Ahmad Tidiane mi nekkoon ci xarale gi, jox leen dig daje semaine bii di ñëw. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم